Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Baol Actu Plus, maa ngi leen di ziare bu baax te di leen jaajëfal bu baax a baax. Tey nag dañuy daal di wax ci wàllu mercato bi, ci njënd ak njaay mi. Dañu koy commencé ci doomu français bi nga xam ne moo di Corentin Tolisso, nekkoon fële ca Bayern Munich. Ginnaaw contrat bi nga xam ne moom la seqoon ak Bayern, contrat ba moo jeex tàkk, mu daal di quitter Bayern définitivement, daal di dem signer ak Olympique de Lyon. Moom Tolisso sax, bu ñu fàttalikoo ay jamono, nekkoon na foofa ca Olympique de Lyon. Kon dafa defaat retour foofa ca Lyon. Moom Tolisso, contrat bi nga xam ne moom la signé ak Lyon toll na ci 5 at, fi ba 2027. Corentin Tolisso quitté na Bayern Munich définitivement, daal di delluwaat foofa ca Lyon. Ñu daal di wax ci doomu Cameroun bi nga xam ne moo di André Onana. Moom nag gardien bi la, nekkoon fële ca Ajax Amsterdam. Ginnaaw contrat bi nga xam ne moom la seqoon ak Ajax, contrat ba moo jeex tàkk, mu daal di quitté Ajax définitivement, daal di dem signé ak club italien bi nga xam ne moo di Inter de Milan. Onana signé na Inter contrat boo xam ne dina durer 4 ans, fi ba 2026. Ñu daal di wax ci doomu français bi nga xam ne moo di Moussa Sissoko, nekkoon fële ca Watford. Moom nag quitté na Watford, daal di dem signé ak club français bi nga xam ne moo di FC Nantes. Fa la daal di signé contrat boo xam ne dina durer 2 ans, fi ba 2024. Moussa Sissoko quitté na Watford, signé Nantes, contrat 2 ans. Ñu daal di wax ci doomu espagnol bi nga xam ne moo di Adama Traoré. Moom nag Wolverhampton moo ko prêté woon Barça saison passée. Ginnaaw bi prêt bi jeexee nag, ci la daal di retourné waat, daal di delluwaat foofa ca Wolverhampton. Kon Adama Traoré jóge na Barça, daal di delluwaat foofa ca Wolverhampton. Mohamed Salah yokkaat na contrat am ak Liverpool, 3 at la ci yokk, fii ba 2025. Kon Salah moom day desaat foofa ca Liverpool ba 2025. Salaire bi nga xam ne moom lay fayeeku jamono ji toll na ci 21 millions d'euros par an, moom lañ koy fay par at. Kon Salah day des foofa ca Liverpool ba 2025. Alessandro Florenzi doomu italien la, nekk fële ca Milan. Moom nag Rome moo ko abaloon Milan saison passée. AS Rome bi mu koy abal Milan, daf ko waxoon na ko bu fekkee ne da nga soxla joueur bi, mën naa la ko jaay ci prix bu toll ci 3 millions d'euros. Daf ko tegaloon option. Milan na ko waa d'accord naa. Ginnaaw bi mu ko prêté un an ba prêt bi jeex, Milan nag gis nañ ne Florenzi joueur man li muy def la, ci leen daal di koy jënd, daal di lever option bi nga xam ne moom la ko Rome tegaloon, daal di fay 3 millions d'euros, daal di jënd joueur bi. Milan nag signé na ko contrat boo xam ne dina durer 3 ans, fi ba 2025. Kon Florenzi quitté na Rome, signé Milan définitivement. Ñi daal di wax ci doomu français bi nga xam ne moo di Matteo Guendouzi, nekk fële ca Olympique de Marseille. Moom nag Arsenal moo ko abaloon Marseille saison passée. Arsenal bi mu ko koy abal nag, daf ko tegaloon option d'achat, na ko bu fekkee ne da ngaa dem ba prêt bi jeex, nga soxla joueur bi, mën naa la ko jaay. Marseille na ko waaw. Marseille nag bi mu yoree joueur bi un an, ñu gis ne joueur bi macha Allah baax na ci équipe Marseille bi te mën na li muy def torop. Marseille nag ci leen lever option bi, daal di jënd joueur bi définitivement. Kon Matteo Guendouzi quitté na Arsenal, daal di dem signé ak Marseille. Ñi daal di wax ci Luuk de Jong, doomu Hollande la, nekkoon fële ca FC Séville. Moom nag xam ngeen ne saison passée Séville mi ngi ko abaloon Barcelone. Moom nag jamono ji FC Séville jaay na ko club Hollande bi nga xam ne moo di PSV Eindhoven, jaay na ko définitivement. Kon Luuk de Jong quitté na Séville définitivement, daal di dem signé ak PSV Eindhoven. PSV Eindhoven nag mi ngi ko jëndee prix bu toll ci 3 millions d'euros. Kon nag mi ngi noonu. Jaa ngeen jëf mbokki Baol Actu Plus. Kon nag dañ koy yamale ko ba beneen yoon incha Allah ak suñu yeneen i info. Ñu ngi leen di fàttali, képp koo xam ne abonné go ci chaîne bi, ñu ngi leen ñaan nga daal di abonné, wala koo xam ne yàgg nga ñëw seetaan te abonné go woon, ñu ngi leen ñaan nga daal di abonné. Baol Actu Plus seen YouTube la boo xam ne information yi leer nañ la leen di jox te wér keng. Jaa ngeen jëf.